Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci sangam bu tedd bi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu santaat suñu borom bi ñu may ñu tàmbali weeru koor di génn ci jàmm. Ñu ñëw tey fii ci grande mosquée bu Ndakaaru, su njiitalu suñu imam ratib, imam El Hadji Moussa Samb, julli mu jiite julli korité, wax ci wax yu am solo ci diggante doom ak ay waajuram, muy thématique bu ama am solo, ndax ci société la ñuy dund. Dina baax kilifa yi di fàttali li nga xam ni moom la diine di wax ci diggante nit ki ak waajuram, nit ki ak dëkkandoom, nit ki ak ki nga xam ne moom la bokkal jamono. Ci loolu nag ñu jàpp ci bu baax a baax li mu wax ci responsabilité wayjur yi jëm ci seen njaboot. Muy lu am solo. Jàpp naa ne ñun ñëpp, kenn ku ci ne war nga ko mën def, muy ay digle yoo xam ne soo ko doxalee ci sa biir njaboot, Yàlla mën na la ci génne ak ay ngëneel. Ñuy santaan nag bu baax di jaale communauté lébu, collectivité lébu bi nga xamante ni kenn ci kilifa yi, muy ndey ji réew Alaaji Magubi Jaañ, moo wàcc liggéey. Ñun ñaan Yàlla mu xare ko aljanna, di ñaanal njabootam, Yàlla may leen xolu muñ te teg loxo ci ginnaaw li mu bàyyi ci ginnaawam. Di jaale grand serigne Ablaye Makhtar Diop, di jaale imam ratib, di jaale dignitaire communauté bi yépp. Di fàttali rek ne jamono ju jafe la ñu nekk, waaye li jamono di jafe-jafe, ñu ngi def suñ kem kàttan ngir wàññi jafe-jafe yooyu le, ndax ku ne xam na ne ci mbas mu yàgg la ñu jógee, 3 at. Guerre bi am ci Ukraine ñëw yokkati jafe-jafe àdduna bi, lépp cher, waaye terewul taxawaay yiñ ci def wàññi na li nga xam ne moo naroon nekk jafe-jafe askan wi. Ñu ngi ñaan Yàlla nag loolu gën a jëm kanam. Moo waral ma ne même nawet bi ñu dégmal, pour la première fois ci histoire du Sénégal, gouvernement bi jël lu toll ci 100 milliards war ko jàppale béykat yi ci wàllu engrais, wàllu matériel ak lépp loo xam ne dina tax mbéy mi jëm kanam. Loolu nag bu amee, li ci des dañuy ñaan suñu borom mu defaral ñu nawet bu barkeel. Su ko barkelee, ñu murloo ko. May sant kilifa diine yi ci réew mi, di leen ndokkale ci bés bi, di leen sàkku ñaan ñeel Sénégal, jàmm sax fi ak teraanga, ndax jàmm si la lépp xej. Kon loolu nag dinañ ci dox. Maa ngi wootewaat ñi nga xam ne moom la ñu bokkal réew mi, ñu tudde leen les forces vives de la nation, ci loxo bi nga xam ne mosuma ko banque, muy loxo dialogue, ngir ñu xool nu ñuy waxtaanee mbir yi ñu bokk muy Sénégal, waxtaan boo xam ne tam dañ koy teg ci yoon, teg ko ci ni réew mi war a doxe. Loolu dinaa xool fan yi di ñëw ci yan anam la ñuy tàmbali waxtaan boobu, ngir nit ñi mën a jublu ci liggéey, ndax liggéey rek mooy tax. En tout cas ñun moo ñu fi bàyyi, te moo fi war a bàyyi képp kuy jóg di am yéene wala di yaakaar liggéeyal waa réew mi. Kon nag loolu maa ngi ci woo ñëpp, di balu ak ñëpp te di balu ak ñëpp. Jërëjëf.